Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp te di leen ziar, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke al Bachir, mu yàgg fi lool Mbàkke Bàlla te ànd ak wér, di ziar Sëriñ Amdi Xadi Fall, yàlla na yéen bi woyof, ñu ngi koy nuyu bu baax moom it te di ko ziar ak njabootu Sëriñ Touba gépp. Tey nag ku ñu gis xam ni ñu ngi fii ci diiwaan bi nga xamante ni macha Allah ñu fekk si fi Sëriñ Hamidou Diop mi nga xamante ni macha Allah kenn dootu ko présenté ci réew mi, ndax ak bëggam sëriñ bi ak taalibeem. Ñu daal di bàyyi Sëriñ Hamidou rek mu daal di nuyoo ko mbokki internet Sénégal 7 yu koy seetaan. Sëriñ Hamidou, nuyu nañ la.
Jërëjëf Soxna Daba, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem seen mbokki internet yi nga xam ñu ngi seetaan Sénégal 7. Di ñaanal Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di nuyu kilifa yi diine ci réew mi yëpp. Ñu ngi am mbégte nag ci wax dëgg Yàlla recevoir gi ak dal gi, dalal gi, di la ndokkeel ci weer wi, di ndokkeel mboolem seen téléspectateurs yi nga xam ñu ngi leen di topp. Di nuyu baax Pape Ngagne ak mboolem ci liggéey bi yëpp, di la jaajëfal nag wax dëgg Yàlla. Nga bokk ci yoon wi tamit, di jàmbaar ci liggéey bi, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci weeru koor wi.
Sëñ Amadou, di am contentement ak mbégte ci feggoog yow ci émission bi li nga xam ne mooy Ndogu Chez. Tey nag ñu seet si woon la fii ci sa biir kër. Macha Allah, gis la tamit koor gi, taxawaay bi dañ ñi ngi lay suivre xam naa partout dans le monde. Tey nag Sénégal 7 seet si la, di la laaj rek nan nga dundee sa koor.
Waaw, xanaa sant rek. Xam nga lépp loo xam da nga ciy nekk muy lu baax. Nga nekk ci 12 weer, 11 weer, 12 weer bi ñëw di weeru koor. Yàlla dogal ñu ay jullit bokk ci njabootu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Lépp loo xam ne ni aw yiw la wala lu baax la ñu daan ko def ci budul weeru koor, jàpp naa ne bu weeru ñëwee loolu dañ ko war a yokk, yokkaat jéego yi, yokkaat taxawaay yi. Loolu moo waral dabu ci nag bëgg-bëggu sëriñ bi, ndax moom Yàlla dafa dogal lépp lu mu daan def wala lépp lu nit mës a aajowoo ci moom, daanañ dàkk weeru koor wi wala weeru gàmm wi wala weeru safar gi di ko ci ñaan, ngir xam nañu ni mu bëggee weer wi. Kooku nag ngir ne dàkk li nga xam mooy bëgg-bëggam, faaw da nga yokk say jéego ci lu baax ak dabu bànneexam ak góorgóorlu nag ci jaamu Yàlla, te xam ni dabu bànneexam dëgg-dëgg mooy nekk ci li Yàlla digle, di ko dund nag comme ni ko nit ñëpp di dunde rek. Macha Allah, fas yéene yokk yool ak yiw.
Macha Allah, sëñ Amidou, dafa mel ni nag est-ce que ñeme nga koor, sëriñ Amidou?
Waaw, koor nag ñemewu ma ko moom, ndax bañ naa ko ba koori ngàtt yi sax. Yenn saa yi dama naan comme dañu ne ci ku ko man, des fois dama naan comme dañ ne ci ku ko man daal, bokkut ci yi ma ñemee moom, ndax xam naa ne daal, ndax nee naa leen koor bu normalé, Soxna Daba, nit du ko ñeme.
Sëñ Amidou, est-ce que duñ la summi nag?
Ah waaw, xam naa ne moom njaay ni dañ
njaayeen yi, waaw.
Mënul ñàkk, ndax gis nga xëy suba lekkoo naanoo rek dafa metti. Wëlbati ko te ñu ne la say cër day woor. Su fekkee ne jaar na yoon dëgg, dana metti. Bu fekkee ne nag comme ni ko nit ñi defee, am na ñoo xam dañ naan xëdd tëdd dog yeewu, maanaam.
Yeewu ndogu.
Waaw, yeewu ndogu.
Xëdd tëdd yeewu.
Yeewu ndogu mu ngoog, nga xam ne daanaka bu ñu yeewoo bu ñuy ndogu la Yàlla xam doy na. Loolu nag daanaka taxut suñu borom di wax ne weeru promotion la. Waaye man moom midi samay bal jeex na moom, daanaka dootuma ci maslaa wax mu bari sax.
Nga daal di ragal koor. Sëñ Amidou, dañuy daal di xuus rek dugg ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan wi. Waxtaan wi nag du leen lu dul sëñ bi naka la daan dundee weer wi, Sëriñ Touba naka la daan dundee weeru koor.
Waaw Soxna Daba, laaj bu am solo la. Barki démb dañu dem Masaalikul Jinaan, maa ngi nuyu baax jëwriñ Alaaji Mbàkki yu fay. Léegi nii rek moom fa jaaree. Loolu laa gisaat. Mooy damaa gis ne weeru koor yi dafa teru, mu yëkkati 20 million joxe. Ne na nit ñi ndogu, te moom mi ko joxe du fa ndogo. Ñeneen ñi di indi 10 million, ñi indi ñu di ko def Masaalik, di ko def Touba, di ko def États-Unis, di ko def Europe fépp. Nga gis bu ñuy lal, boo demee Touba waa daayira Muxaddamatul Xidma taxawaay boobu la ñu am. Da ngay xool ba fa sa bët yam, Soxna Daba. Lépp di ay bernde ak i xéewal. Te ki tax ñu di ko def Moom woor na 7 at yoo xam ne nii nee na leer na ko ne mi ngi um tey, mais bu xëyee amul lu mu doge.
Moom sëñ Tuubaa.
Moom sëñ Tuubaa. Moom nee na keroog weer wi ko njëkk a fekk Gabon, nee na naafile na xam ne suba day um, waaye leer na ko leer Yàlla ne suba lu ndogu, ndax amul lu mu ndogu. Xëdd nag waxaale su ko. Nga xam ne am na garab yoo xam ne ñii wax nañ garabu màngo la, ñii wax nañ garab, waaye lu mën a xew mooy su dog jotee aw xob la ciy jël mu ci ndox mi yàbbi garambaay gi nee na ngir sundaal dog gi. Nee na xëdd nag noonu lay tëddee noonu, du am sax lu mu tëggi, maanaam nga xam ne tàndarma bi gën a yomb sax mënu ko am. Loolu mu def ko pendant 5 ans, yeneen 3 ans yi ci lay door a jege si Lambaréné ngir mën a waajal li nga xam ne mooy ñibbisi bi muy Mayumba. Biñ tegee ndogu yi rek sama xel dafa dem ci ne xoolal ñun li ñuy xewloo ak ki ko liggéey. Nga xam ne weer wi ko njëkk a fekk 1912 bi mu ñëwee Njaareem, weer wi ko njëkk a fekk, weeru koor wi ko njëkk a fekk Njaareem, bi dog yi baree dafa woo kenn ci mag ñi ne ko naka fu xéewal yi toll mbaa yaatu na? Mu ne ko Mbàkke mbedd yi dafa romb rek ñu ngi koy tuur, nit ñaa ngi koy jëfandikoo, nit ñëpp bég nañ daal. Mu daal di ne ko ki ko liggéey de moo ne ba mu koy liggéey talu ko woon. Waaw, nga xam ne waxuma la lool, mais environnement bi mu ko doon dundee, climat bi sedd na, tàmm ko, ngelaw li bari na. Nga xam ne weer wu njëkk wa sax nee na weer woor naa ba wari jot may wut, maanaam ma taxaw di sunnaal wut ñu ma àndal julli, nee na gisuma kenn. Nee na mujj gi aw ma sax lu ma génnee li nga xam ne mooy muurum koor. Nee na mujj gi mu jël xadaf la daal di koy def muurum koor, ndax lenn lu mën a génne ci loo xam ne ni lu fa tege la amul.
Xadaf la mooy?
Alxuraan. Waaw, alxuraan la jël, nga xam ne dafa naafila, def ay nawaafilam yéene. Waaye amul woon dara loo xam ne li ñuy wax ci wàllu dugub wala xaalis wala dara lu mën a génne amu ko woon. 5 at yu njëkk yooyu kenn xamul fu sëriñ bi ne. Ginnaaw bi la fa sëñ Gaawaan, sëñ Modou Lo Dagana dem, sëñ Gaawaan fekk ko fa. Man nag waxtu dog wu nekk wu jote ñaare sama xel dana dem ci jotaayam. Ñaare ñaare. Te bi mu ñëwee itam gis nga ko gànnaar itam désert la woon boo xam ne daanaka booba développé gul, melagul nii mu mel. Parce que 1903 1902 yooyu booba gànnaar amagul développement bu mel noonu. Ba fii may wax ak yow rek boo demee Sarsara fam nekkoon amul, da ngay xool ba fa sa bët yam daanaka ay suufu si kese rek ngay gis. Kon ba mu fay nekk 1903 Waaw, nan la meloon période boobu.
nan la meloon?
Dund na ko daal ci dund yu méttee métti, waaye lam waxoon ni bépp lor boo xam ne nii dafa jóge ci doomu aadama ñu dama ko teg, man sëñ Tuubaa ragaluma ko. Li ma ragal daal mooy lor boo xam dafa jóge ci suñu borom. Lastu axaafu dura xalqin baadama fa waddu amriya ila rabbi sama. Loo xam ne daal ci Yàlla la jóge, loolu moom dinaa ko muñ. Mooy yaa rabbi in ataytani fa sukru wa in manata faridan wa sabru. Man su ma la ñaanee nga gàntal ma, dama lay sant. Nga may ma dama lay sant, nga gàntal ma nag dama lay sant ba pare gërëm la. Mooy lépp loo ma teg rek loola mën naa ko. Am na sax feneen fu muy waxee ne maa ngi leen dénk ne lii ma liggéey bii ma liggéey ngeen di ko jëfandikoo, laataa ma koo am daj naa ci lu ma mënta wax. Waaw, nabaxtukum ma an ala kaddin bada lii xabla an araari dan mu abida. Maanaam lii yéen xéewal gii ak liggéey bi ak barke bi ak li ngeen gis yëpp, laataa ma ci jot day sonn naa lool. Te loolu coono boobu ndax boo xoolee ci jëmmi doomu aadama rek yi ñu ko teg ci ay nattoo yu mel noonu, rawatina ci weer wi, dafa metti woon lool.
Moom sëñ bi. Sëriñ Amidou, macha Allah, li nga wax neex na dégg. Ndax Sëriñ Touba kon ni ñu koy waxee géej la. Waxtaane ko du jeex. Waaye ku ne xam na ni dafa fonkoon weeru koor. Kon ni nga ko waxee ni bu ndogu masaana jot da daan jël ay xob daal di koy xewloo, ndax macha Allah daawul kii. Sëriñ Touba weeru koor wi ndax mës na koo woorandoog Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, woorandoo nañ ko lu jiitu muy dem ci géej gi. Woorandoo nañ ko itam bi mu jógee ci géej gi. Ndax xam nga bi mu jógee ci géej gi, jotaay boobu mu dajale woon mag ñi di leen wax ne damaa am gan guy ñëw, te bu ma sañoon ngeen teral ma ko seen kem kattan. Waaye waxul gan gi, da koo junj. Biñ génnee ci la Cheikh Ibra ne ah doom, sëñ Bamba gan gi muy wax ci Yàlla la jóge. Mag ñi war ko, waaye Cheikh Ibra lu muy wax? Mu ne sëñ Tuubaa nee na weeru koor a ngi teru, lu waay mën na ko ci def. Loolu moo sabab weeru koor yépp mu daan dem, lu mu am dajale ko yamale ko ci weeru koor. Xam nga barki démb sëñ Amdi Xadi bi mu toogee, Yàlla na Yàlla yàggal ko lool te wéral ko, dafa jël 400 nangam million dem jox ko Cheikh Mountakha, ne ko bokkul ak dara nag ci li ñu dëgmal ci weeru koor. Dal ne weeru koor wi ren bëgguma ceeb, damaa bëgg lépp nekk ndawal. Nga xam ne démb ñu ngi may yónnee Ay image yoo xam ne ni ñu ngi wane ni gétt ga lam ci jotoon a jënd ci ay nag mu tolloon ci 300 nag jeex na. Te maanaam démb la ñuy umaat fukki fan, ñaareelu fukki fan yi. Loolu Cheikh Ibra ko jaayanteeg Sëñ Tuubaa njaareem. Sëñ Tuubaa dane gan gii may am muy ñëw de, su ma sañoon ngeen tertul ma ko. Moo tax xaside yi sax ñett yi mbind. Dégg nga sax li ñuy wax, boo amee gan goo xam ne ni des fois nga gis ganu président de la république wala gan goo xam ne ni xëy na kilifa la, da ngay gis ci mbedd yi dañuy taf drapeau, bindal ko bienvenue. Sëñ Tuubaa moom xaside gi la jël defal ko weer wi, wax ko soyez bienvenu. Muy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan mooy soyez bienvenu. Waaw, gis nga sax ba weer wa jeex sax ca kii ba dafa am sax naqar ci weer wi dem gi muy dem. Inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xithin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Bëgg gi ma la bëgg daal yow weer wi nga xam ne wax nañ ne lépp loo mës a bëgg ci sëriñ bi, bëgg mu yomb la, bëgg koo am ci saase, da ngay bàyyi ba weeru koor jot. Su jotee lépp may jàpp ni. Moo tax boo xoolee ni Cheikh Mouhamadul Mountakha dundale weer wi ci kër Sëñ Tuubaa yépp nag, nit ñi mbégte mu ñuy àndal. Xoolal ba ci say soxna Daba, ba ci benn benn murit volontaire yi rek, mbedd mi da ngay gis café yaa ngi daw, tàndarma yi dañ lay daw sax di la ko forcer, téye la taxaw loola. Da ngay gis dañuy arrêté sax oto yi ci kaw tali bi. Am na ci sax ñoo xam ñi ngi koy critiquer. Waaw, li ñuy dajale di ko joxe mën nañ ko jox seen waajur. Weer wi weeru social la. Weer wi weeru promotion la. Ñoom dañ koo am man ko waroon a mën a toog seen kër ndogoo ak seenu njaboot, ñu bàyyi ko dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm di ko def ci mbedd mi. Yàlla da lañ koy fay. Aw yiw bu ko nit di def, da nga ko naan li ngay def baax na, góorgóorlu ci te ñaanal ko ci Yàlla defal ko ci ak ngërëm. Social boobu mooy li Sëñ Tuubaa woote woon, teralal leen ma weer bi. Sëñ Tuubaa wax teralal leen ma sama gan gi. Du lu ñuy togg di ko indil sëriñ bi, waaye ngir nit ñi yëg ne weer wii di ñëw kat wuute na ak weer yëpp. Te weer wi li tax mu gën mooy alxuraan gi ci wàcc. Alxuraan mooy mbir moo xam ne nii mbir mu rëy la ci son borom. Mu ne wàcce naa ko ci weer wii, moo tax weer wi gën ci weer wi. Teg ci des benn bi ci des mooy guddik alxuraan, guddik laylatul xadar ci biir weer wi la ne. Ci la alxuraan wàcc. Nga xam ne léegi da ngay xam ne doyab alxuraan ak barke bi ak nam toll. Te xoolal Sëñ Tuubaa ni mu def alxuraan. Xoolal tey weeru koor, soxna Daba, ñaata nit, ñaata jumaa, ñaata jàkka yoo xam ne dañ koy askanale yoon wi. Ñaata kaay mi la fay wàcc par bis ba weeru koor bi jeex. Lii Sëñ Muntaxaa di def par ngoon léegi ni nga koy dundale penc moo mën a dem ci àddina. Dañ fay toog di jàng xasaayit, di jàng alxuraan, di def ay salawaat ba keroog dog di jot ñu dog. Ñooñu lu ñu am ci yoon ci aw yiw dañ koy xeeb. Loolu yaakaar naa bëgg gi sëriñ bi bëggoon weer wi moo waral tey murit yëpp maanaam xënte woo di def social ci biir weeru koor.
Ba ci fulku ba ci njaare.
Ba ci fulk bi gis nga ko taxawaay bi. Non, fépp fépp rek. Fépp foo dem ba ci léegi gis naa ne léegi sax Europe dañ lay yónnee ay image, donte suñ décalage horaire bi tolloowul. Mais da ngay gis ne dañuy dundale weer wi ci mbelante, di ko dundale itam ci ni ko sëñ bi bëggee, muy alxuraan ak xaside yi, muy masalawu Shafi bi nga xam moom la Cheikh Ahmadou Mountakha di taxaw. Loolu nag bëgg gu sëñ Tuubaa bëgg weer wi ak diggam ak Yàlla itam. Démb rek maa ngi koy wax, yaakaar naa ne leen lim njëkk a jaayante mooy diggam ak Yàlla, Yàlla moom aw sas du fi des.
Moom sëñ bi.
Waaw, aw sas du ci des. Li Yàlla sant nit ñi moo ñu jaamu ko. Jaamu googu du ci weeru koor, doo wax azaka, doo wax lenn, doo wax julli, lenn loo xam ne nii gàcc Yàlla gàcc na ko doomu aadama, maanaam sëñ bi première la cay jël. Ndax su sas woowa du booy te du yeex. Dana fexe ba loola set wicc. Moo tax mu ne remplir naa li ma sama borom santoon, waaye sama borom it bi may fay ni mu toll na ma fay. Te Yàlla it ku xool ni mbir yi demee xam ne suñu borom fay na sëriñ bi.
Waaw, fay na. Jafe-jafe yi nga xamante ni sëriñ bi dund na ko ci tukkeem bi, ci weeru koor jot, yan jafe-jafe la ci dund ci tukkeem bi?
Waaw, bokk na ci lii ma la wax. Muy Waaw, muy weeru koor fekk ko ci tukki bi.
weeru koor fekk ko ci.
Déjà première at moomu. Parce que tubaab bi laataa ñu ko fiy génnee, xool nañ ba xam ne dëkk ba muy dem climat ba baaxul. Nga wooree mi ngi mel ni tey nga miin wooree Ndakaaru, jékki-jékki rek ñu yóbbu la Fuuta. Climat ba ak na muy tàngee, ñu ne la léegi fii daal dañ la fiy denc. Nga xam ne bala ngaa adopté climat bi dana metti. Bi ci desit mooy amul wéttal, amul kenn ku ko wéttali, waxuma sax ci ay taalibeem, waaye jullit bu mu bokkal lislaam boo xam ne danaan dama ne mu naan ma ne rek amu ko. Bi ci desit mooy amul kenn ku ko mën a taxaw. Ñun ñii kenn ku ci nekk bu koor jotee ba dog jot, sa soxna dana jóg lala la lu sa bët tegee rek, loo soo sa xel xalaat rek danañ la tegal ba tegal la loo xam ne sax doo ko jëfandikoo. Yooyu te moom bi mu fiy dem mu bàyyi fi njabootam, Bàyyi fi ñoo xam ne bu ñuy siggi di ko bu toog ak ñoom sax duñ siggi xool ko. Mu mën a bàyyi loolu lépp topp ndigalul Yàlla ci ay tuuma, Yàlla jaral ko mu bàyyi fi njabootam, bàyyi fi ay këram, mooy xusóor ya xalat wal ahlu anni tafarraxat, ba fi loolu lépp dem topp ndigalul Yàlla. Nee na sama satala gi maa koy root, sama téere yi maa koy rangé, sama waxande yi fu ma jëm maa ak ñoom. Loolu nag nga nekk ci environnement bu loolu rek doy na métit. Nga xam ne amul, nee na taxaw na fa tudd Yàlla foo xam ne tudd na Yàlla foo xam ne ni xam na ne fii kenn musu fee sàbbal sa borom. Mu nekk fa di dund yooyu parce que booba Gabon fi mu nekkoon amuñu sax booba tàmmaguñu sax sol yére yu normal nii. Nga nekk ak ñooñu ñoo xam ne xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, xamuñu lu baax, ngay dund environnement boobu rek, loolu métit mënu ko weesu. Bi ci desit nga amaat beneen wéetaay woo xam ne moom ngay wéet, wéetaayu xol. Mooy wéetaay wi ngay wéet mooy yow Yàlla dalaa jox lépp, ndax dama ne sëñ bi bàyyiwul ba jóge ci géej gi door a doon lim doon. Ndax soxna Daba, koo xam ne bi ngay tàngatoog sax njaboot nga ne leen tàllal ma ñaanal leen. Xam nga kuy tukki dem aéroport bi AIBD, ñun ñëpp ay tukki. Tey soo demee aéroport bi climatisé la, avion bi climatisé la, da ngay am ay repas ci biir. Waaye yaay ñëw ba aéroport bi ne sa njaboot ñaanal leen ma ma dem te ñëw. Xam nga yow vol ngay jël, mais yaa naan ñaanal leen ma ma dem te ñëw. Moom mi nga xam ne bateau lay jël te xamut fu ñu ko jëmee, te xam na ne ci métit lañ ko jëm ndax dañ ko yóbbu pour punir ko. Moom moo ne njaboot gi tàllal leen ma ñaanal leen te ngeen dellu ci liggéey. Loolu la leen wax Jeewal. Keroog ba mu day ba mu bañ ko toppee ba mu yegg si Jeewal, da leen ne tàllal leen ma ñaanal leen ngeen dellu ci liggéey ba ba ma dellu si. Am na kenn ci mag ñi, waaw, am na ci kenn mag ñi dafa yëkkat daal di jooy, mu ne ko sama dellu si ni ma leere dem gi leerew ma noonu. Waaw, léegi bi mu jógee ci géej gi, bi mu wàccee fii la 11 novembre 1902, bi mu wàccee itam mag ñi taxaw daf ne tàllal leen ma ñaanal leen te ngeen dellu ci tey, daal di wéyal moom ab liggéeyam. Seetlu nga ñaari mbir yi, moom xam na fi mu jëm, xam na la ko ci dabe, waaye moom moo leen ñaanal ñu dem, moom mu ànd ak lële ba pare ànd ak nag mbégteem. Ndax nee na dégg nga ci asiru sax boo xoolee bi naan wa xawli nasaara wal buxooru tax tamuuru, li ma wër yëpp di ay nasaraan, góor géej gi nag di dóor, nga xam ne amul wéetal daal. Li boo bëggee dégg da ngay xam ne amul wéetal, te lam gën a wéet mu gën a metti ci moom keroog la gën a jaayante ak Yàlla. Bàyyaxtuhoo fil baxri taxta sajara. Gis nga sax ba julli jotee mu war a julli, def na géej gi dañ maa bind bind la, def la jaam, def ma jaam, ma war a jaam, nga war a jaam, kon man damay jaamu ci sa kaw. Te bi waxtu julli jotee noonu la ko doxalee. Kon métit yooyu mooy c'est-à-dire environnement bi nga nekk amul ku la wéttali sax ci jaamu gi ngay jaamu Yàlla. Ndax tey ñun ñaa ngi ñun ñi ñaa ngi woor, bu weer koor jotee soo wóorul sax da ngay tumuraanke ndax ñëppay woor. Kon environnement dafay jouer ci li ngay jaamu Yàlla. Tey am na ñoo xam mën nañoo bañ a woor, mais toute la journée duñ mën a lekk parce que kër gi nga dëkk ñëppay woor. Moom nag moom képp a woor, mais environnement bi nekk kenn wóorul. Loolu nag nga di ko dund, loolu rek doy na wéetaay woowu. Moo tax muy wax ne wéet naa fi wéetaay woo xam ne ku dul Yàlla sama borom fekk moom. Sëñ Blaat sama sang daan wax ne ba muy ñaan ci géej gi kenn ku taxaw amul ku taxawoon ci ginnaawam sax naan ko amin. Xam day ñaan mooy waxal boppam amin. Xaaj yi ladallaahi bil muxtaari xat xudiyat salla bi taslimihi alayhi amini. Mooy ñaan mooy waxal boppam amin. In kuntu za watarin, foofu lay wax ne su fekkoon ne damaa nekk ku xiif wala ku lott wala ku lompañ wala ku aajo jëm ci nit, aajo yooju du ma ko diis ku dul Yàlla. Aw kuntu za watarin naajaytuhu wa huwa yuxniini wa yaxmiini, wala naajaytu sal harsi xabla ra'i wa shiini. Loolu rek doy na sëkk wéetaay soxna Daba. Ndax léegi ni may wax ne tukki neex na, te terewul booy tukki sa njaboot dañuy jooy. Yow mii demit da ngay jooy. Aéroport chaque jour nga gis kuy tàggatoo ak njabootam jooy. Moom nag ñëpp Jeewal la tàggoog moom. Keroog bi muy dugg ci gaalug looce gii, di dugg ci waxande wi, di dugg ci bato bi ngir deqi jëm Gabon, àndul ak kenn. Waaye nee na wettilikoo naa Yàlla. Moo tax mu ne keroog la teeñu, keroog la Cheikh Bamba teeñu fab yanam ba wettilikoo Yàlla ba dem maa yomba.
Ndeysaan, sëñ Amidou, am na solo lool, macha Allah. Ndax kon ni nga ko waxee sànq, da nga wax ni Cheikh Ibra woorandoo na ak sëñ bi. Ndax ñu ci bëri dañ am na ñoo xamante ni dañuy naan Cheikh Ibra sëñ bi da koo wàcce woon weeru koor. Foofu laa bëgg nga ñëwal fi, fan la jaar ak sëñ bi ba mu wàcce ko weeru koor, ba tey mu waral bernde yu bari yi ci réew mi?
Waaw, xam nga boo bëggee gis, wax naa ko ci sama ay vidéo yu bari, boo bëggee gis góor Yàlla dëgg nga xam ne da nga koy xool xam ne kii mbër la, jëlal Cheikh Ibra. Cheikh Ibra, boo bëggee gis góor Yàlla dëgg, man su ma gisee ku ci am xel ñaar ak di ci xalaat ak di def yenn kii, da nga may jaaxal. Cheikh Ibra góor Yàlla pur la. Bi muy ñëw ci sëriñ bi, sëñ Moussa Ka, dégg nga li mu ko wax, daf ne moo ko wax Yàlla mi ko mës nañ xibaar ak njébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom.
Moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Tegtal ko yoon wa ab murit baraw ba di aw baraw pexem marit. Ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex texe. Xam nga tey boo déggee ñu ne la julli teggil nañ ko julli, teggil nañ ko koor, da ngay gis ñu naan joxe ndogu dem julli jee ko gën. Dem Waaw, critique bi bari.
Critique bi di ci bëri.
Sénégal dañuy wax ne 195% musulman moo fi nekk. Mais soxna Daba, 95% musulman yooyu bañ ko dalee wax ba léegi eggaguñ 100%.
Lu tax?
Ñëpp a judd rek fekk ñu naan Sénégal 95% musulman. Lu tax mataguñ 100? Ñaata jullit a fi judduwaat ci ginnaaw bi?
Bari na.
Taux bi waroon naa yegg 100%. Lu tax ñu taxaw rek ci 95%? Nun danoo wax ne ay jullit lañ, mais ndax suñuy jëf nuroo no méngoo naan méngoog jullit? Ci xeeti soxor, ci xeeti ñàkk a maandu, ci xeetu ñàkk a jaamu sa borom te bañ cee yéem sa bopp. Loolu la ñuy wax sahwa xafiya, maanaam nekk dund Yàlla ba gis ci sa bopp. Maanaam man kat maa ngi julli, maa ngi def li ma Yàlla sant yëpp, waaye soxna Daba mii kat comme nekku ci kon maa ko gën. Ba tax kenn ko ci nekk bëgg lijjanti. Xam nga tey la waraloon sëriñ bi teggi ko, kenn du ko wax ci télé, kenn du ko ko wax, te sëñ bee ko ko teggil, mais kenn du ko wax ci télé. Ndax loolu diggante Cheikh Ibra ak sëñ Touba la. Diggante Cheikh Ibra ak sëñ Touba, sëñ Fallu fekk na ko fi, sëñ Modou Sa fi la ko fekk, sëñ Abdou Lahat fi la ko fekk, sëñ Saliou fi la ko fekk, sëñ Abdul Xaadir fi la ko fekk. Ku fi mës a doon te booba doomi sëñ Touba yaa ngi fi. Te ñooña sëñ Modou Sall Karim moom ak sëñ Fallu, xam nga mën nga wax sax ne sëñ Abdou Lahat, waaye sëñ Modou Sa ak sëñ Fallu ñooñu daanaka ñooñu ca mag ña lañ bokkoon. Moo ne day bi sëñ Fallu defaree jumaa ji ba noppi, daf ne nañ ma defaral soorol boo xam ne dana muti dana yéege ci kaw 100 mètres ci kaw.
Ci ñëpp.
Waaw, ci guddaay. Ba soorol ba noppi moo ci gën a gudd, ku mu ko tuddee?
Làmp.
Cheikh Ibra la ko tuddee.
Maa la ko wax.
Sëñ Fallu moom ku ne xam na ne moom waxuma la dañu réer, waaye baatin ba moom ñëpp a ko ko nangul. Ñëpp a xam itam bëgg ak sëñ bëggam sëñ Tuubaa. Ñaata kaamil la bëggal bu lee defal sëñ Tuubaa? Kooku su mënee yëkkati soorol bu toll ni ñu tuddee ko Làmp Faal. Léegi yow mi nga xam ne amoo baatin, sam njàngu soriwul, ndax gaañ ñëpp ak mën a yem, da ngay mokkal Laxdari yu ak naxwu taxaw daal di commencé yaakaar ne yow plafonné nga. Ñooñu mënuñoo critiquer loolu, te ñooñu ñii fi lañ ko fekk, te ñii maanaam kenn doxul seen diggante ak sëñ bi. Nga naan sëñ Fallu ne sëñ Tuubaa, ne sëñ Modou Sawa ne sëñ Tuubaa, ne Cheikh sëñ Saliou. Man mi ci daara sëñ Saliou nag, ñaata sëti Cheikh Ibra Fall ñoo ne woon ci daara ji di jàngal Alxuraan?
Du jeex.
Ñaata sëti Cheikh Ibra fa ne woon di jàngal Alxuraan? Kon yooyu yëpp da nga koy jàngat, xam ko, xam ni am na ci loo xam ne ni li sëñ Moussa Ka am na ci yoo xam ne làmmiñ du ko laal, waaye am na ci yoo xam ne def na ko misaal. Léegi nag li ngay misaal mooy xam ne ci jëfi jullit rek nit ñaa ngi jëf yoo xam ne ni dañuy wax ne asalaatu, maanaam julli moo dox diggante jullit bi ak yéefar bi, su ko bàyyee nekk na jullit. Waaye léegi des na yeneen yoo xam ne ni moo war a compléter nit ki ngir mu doon jullit. Te complément boobu nit ñi dañ koo teg nele, ndax buñ sëlmalee seenu julli lépp lu Yàllay tere ca la ñuy nekk ba keroog ñuy kàbbaraan. Cheikh Ibrahima ba mu laajtee question dane ah waa doom, lan mooy julli? Ñu ne ko julli, ah ku ko def de di fekk nga di ko def da ngay fàttaliku Yàlla. Mu ne ndax bi Yàlla bindee doomu aadama ak léegi fàtte ko xaj na fi? Daan ne ah doom, ndax ku dul fàtte Yàlla dana aajo nga koy fàttaliku? Daan ne Yàlla ku ko fàttali, ku ko fàtte daa ñëw ci yow, kum ñëw ci yow dootoo ko fàtte. Ah léegi kooku gis nga niveau ba mu nekk. Am na ci ñoo xam ne buñ jullee ba sëlmal pare nañ ci, seen yoon nekkatul ci xeeti jaamu Yàlla. Da ngay des fois dama koy wax, dama naan leen dañuy gis bàkkaar yi gën a tuuti. Am na benn bàkkaar bu mag boo xam ne nit ñi dañ koy def, yonent bi ne kuy def loolu du dugg àjjana. Bàkkaar bi mën ko Sénégal yi tuddee léegi topp kaa. Lan mooy topp kaa?
Topp kaa.
Topp kaa mooy lan? Loolu mooy kaay ñu wax ci diw, ci problème diw yi.
Problème mu jàmbur.
Waaw. Kaay ñu wax ci problème mu diw pendant 45 minutes. Gis nga ko moom li mu sol tey, gis nga ni mu mel, gis nga moom li xew, ba da ngay topp kaa bay topp kaawu koo xam ne xamoo ko. Maanaam chaque jour.
Waaw, sax ay groupe topp kaa.
Waaw, groupe da ngay gis sëy bu tas sax nga xam ne kenn xamu ci ko góor, kenn xamu ci ko jigéen ki, ñu naan sëyub diw bi de toj na, kaa ñu ko topp ci kaa. La xam nga lan moo ci nekk ci bàkkaar? Wax lu dul dëgg moom nit ñi dañoo dem ba kii ko ba Waaw, ba kii ko nga xam ne dañoo mel ni dafa mel ni léegi lu dagan la.
Valoriser.
Te bàkkaar yépp doomu aadama di ko def, maanaam wax lu dul dëgg mooy ndey ji. Ndax bàkkaar boo ci def bu ñu la ko laajee da nga ko weddi, kon da ngay xam ne munoo bàkkaar ñu baal ma te fenoo. Fi ne ki def mooy Yàlla, boo ko laajee la mu jóg na man du man de, fen dugg na. Ki naan noonu, ki def leneen, ki sàcc noonu, sàcc boo ko jàppee la muy njëkk a wax bala moo nangu danaan du man te moo jël. Kon bàkkaar yi yëpp bala nga ko def faw nga wax lu dul dëgg doora nangulee. Kon léegi te loolu gis nga ni ko nit ñi banaliser léegi, daanaka amatul sax njariñ. Doomu aadama yi léegi ni ñu mel ci sikk soosu. Am na jamono bi ñu baal ma, jamono bi Tigo di am, boobu tudd woon Tigo, Elo la tuddoon, amoon benn Benn ligne booy dugal boo xam ne ligne bi 700 francs nga koy def, dana def 24 heures. Maanaam ñun dama leen ni tubaab bi da leen a gën a faciliter jëw.
Wallaahi.
Ndax léegi da ngay gis ko dugg ligne, mais du ci def farata. Maanaam am na ñoo xam liggéey lañ ciy def, mais am na ñoo xam dañ ciy dugg ligne uniquement pour di wax ci nit ba keroog ligne ba di jeex.
Mooy topp kaa gi nga wax léegi.
Mooy topp kaa. Te loolu léegi nit ñi dañ ko dem ba garaawalatuñ ko. Donc yooyu yëpp nga xam ne nit ñi moom la ñuy topp, yooyu dañ koy jël tege ko nële. Chaque jour nga gis ku génn fii attaqué alxuraan, wax ci alxuraan lu rëy, ñu naan pourtant li mu wax de xel nangu na ko. Chaque jour nga gis ku génn attaqué yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ku Yàlla bind yonent bi la gën, ku wut ngërëmul Yàlla tegg yonent bi doo ci jot.
Lu leer.
Ñëpp ba fi yonent bi di ko wax, buñ ko commencé di tudd ñëpp noppi. Naan kilifa yi diine yi, am na ñoo xam ne ni dañoo boolewut seen bopp ci kilifa yi diine yi.
Wallaahi.
Dégg xas tariixa yi. Waa léegi bu weeru koor ñëwee na nga dégg ñu commencé xoolal Baay Faal yi ak seeni nangam, te bàyyi nañ fi ñoo xam ne at mii ñu nekk nii, politique bii xew nii, lu fi nit yàkkul lu jëm ci diine amul. Lu ne xew na fi. Lu ne xew na fi, nga xam Yàlla dafa mel da doon wane nit ñi ak seen vrai visage bi ñu am. Te déggoo mukk ku ko commentaire wala ku ci jël ay responsable wala taxaw ne damay xeex ngir diine. Waaye ñoom ñi ngi xaar. Ñun nag moom nga xam ne ñoo yaakaar Sëñ Tuubaa, ñun ñoo ci gën a weexu dunk moom. Ñun moom buñ gisoon ko raam ci Sëñ Muntaxaa joxe milliard, ñu ne moo ñoom dañuy jaay drogue. Loolu sax dégg naa ko. Loolu la ngay dégg, bu nga gis suba ku ñëw Sëñ Muntaxaa tifli, ñu ne raamal nit ni yow, nit ni yow nga koy raamal. Mais nit ordinaire am na. Péage bii boo fi jaaree am na foo xam ne nii da ngay rang fay, am na foo xam ne carte nga yore ñëw teg mu jàll.
Rapido.
Amul rapido. Am na ci péage bi. Ndem tubaab bi mën a xàmmee lool. Ñi amul carte fu ñuy dem, dañuy rang fële. Buñ ñëwee fay ñu delloo leen. Ñi am carte duñ taxaw, dañuy ñëw rek teg machine bi jóg ñu jàll. Kon loo gis am na VIP.
Waaw, loolu am de.
Voilà.
Maa la ko wax.
Te tubaab bi xalaat loolu asamaan ak Yàlla suñu borom.
Maa la ko wax.
Am na. Soo demee ci stade bii am na billet yoo xam ne ni duñ jaar fa nit ñay jaar. Dañ leen di escorter. Président de la République Bassirou Diomaye Faye mi sénégalais la, carte d'identité nationale la yor. Mais bu bokkoon ak tali magam jum bokkal ndey ak baay, dañuy wàcce mag ji tali bi.
Maa la ko
Te noo bokk ndey ak baay, dañ naan ko taxaweel nee mu jàll. Su muytuwul sax ñu yóbbu ko tëj ko. Buñ ko tëjee ba noppi ci la moom di door a xam ne tëj nañ magam, mais du xam ki ñu tëj sax kum doon. Te doomu aadama la, am carte d'identité, njaga ñaaw gii fa la ganee jamono, olofam séeréer yi sax setagul. Mais léegi dem na ba Yàlla def ko première personnalité ci Sénégal. Dañ koy escorter, di xool li muy sol, di xool li muy lekk, di xool fi muy jaar. Bu waree ñëw fii, boo waroon a ñëw sama kër gii, nga gis ñuy effacer mbedd mi yëpp, nit dootul tere ne. Kon nit ordinaire amul ak nit kii. Am na. Nga defal ko koo xam ne nag ci Yàlla lay xëy, ci Yàlla lay gont, ci Yàlla lay xëy, ci Yàlla lay gont. Bu xëyee ma ngay jaamu Yàlla. Te fattaqu wabtaqu ilayhi wasila, bala ngaa dem ci Yàlla am kerkeraane. Yàlla dafa am fooy jaar, ñu ne la ah moytul lii, jaaral fi, tegal fii. Cheikh Ahmadul Muntaxa boo ñëwee raam ko, mu jox ko sa addiya, mu tif la ñaanal, c'est parce que Yàlla nga fay wut. Te ka muy wute Yàlla foofa, Yàllaa nga fa. Mais duñ seet loolu de, yooyu yëpp dañ koy takk ba mu jekk. Te kat ñiy critiquer diine yëpp, am nañ joueur football boo xam ne, footballeur boo xam ne mooy seen footballeur préféré.
Dëgg la de.
Am nañ mbërum làmb moo xam ne buy bëree dañ koy supporter. Làmb ji am na roi des arènes, ñëpp nangul nañ ko, buy takkal couronne ñëpp a koy seetaan. Dégg nga, musiciens yi sax am nañ ci musicien boo xam mooy seen musicien préféré, dañ koy déglu. Waaye yow nanguwuñ la nga am sëriñ préféré.
Teguñu ko fenn.
Mais affaire bi noonu la demee. Ñëpp ñii ña ngay football, ñii ña ngay karaté, ñi basket lañ bëgg, ñii làmb lañ bëgg, ñii musique lañ bëgg. Te loola ñu ne ña ngi koy valoriser, di ko làq ci seen xol. Waaye yow il suffit que nga dem ci sa sëriñ am noo doxee rek, waaw nit warta topp nit ni moom, nit warta def lii nangam nangam. Des fois da nga naan ñii dañuy wax ba pare weddiwaat seen bopp sax. Soxna Daba.
Macha Allah, jëwriñ, am na solo ndax kon ni nga ko waxee diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak jëf yi nga xamante ni Cheikh Ibra mooy jëf yi nga xam ne moom ay jëfama. Macha Allah, dafa dem tey ba jur lu bëree bëree bëri. Baay Faal lii, Baay Faal laa, nangam ak nangam. Te li nu mën ci koor gi ci ndogu yi doomu aadama mënu ko. Ndax da ngay gis image yi naan lii est-ce que jëfi nit la.
Bon, foofu tamit am na sax sew-sew. Kan mooy Baay Faal?
Surtout.
Baay Faal, kan mooy Baay Faal?
Surtout.
Xam nga am na ñoo xam ne nii Baay Faal gi aar lañ ko jàppe. Mooy ba tey ci murit gi am na ñoo xam ne modd lañ ko jàppe. Kan mooy Baay Faal? Bu fekkee murit, pour nga doon murit dëgg da ngaa takk maxtume, sol bàyyilaat, yor kurus, yor xasida, door doon murit, sax murit des na. Murit da ngaa war a fexe ba boo waxee ñu xam ne murit nga. Soo jëflanteeg nit mu xam ne yow murit nga. Baay Faal du loo xam ne nii, c'est-à-dire aar la, da nga koy gis pour tubaab bi, nga impressionné pour tubaab bi, wala nga impressionné ki nga xam ne day yëngu ci culture. Loolu du Baay Faal. Du li ñuy takk, du njaññi, du njaxas li, Du pono, du dara. Baay Faal vision la boo xam ne dafay nekk ci sa bopp nga di ko dund. Mooy ñoom ndogu yi ñuy joxe tey, ni soxna si jàmbur araame nit, ñoom noonu la leen ndog yooyu araame.
Dañ ko ñam.
Mbaa xam nga ne ñoom bu ñuy xolli pompiteer sax, boo dee da ngay fay yow.
Bu ñuy xool.
Maanaam booy xolli, ñoom bu ñuy togg ndog yi, pompiteer bi bu waddee ci suuf dañ lay amende 2000 wala 1000 francs. Duñ jël pompiteer bi xas, dañ lay amende. Ñoom xorom duñ ko ñam. Ndawal lii ñuy togg pour ñu xam ne ñor na, ñoom dañ koy làmb ci seen loxo ba làmb ko xam ne ñor, waaye du dugg seen gémmiñ, sombi la ñuy añee.
Te seen loxo lañ koy
Te seen loxo. Kër sa kër gi nga dëkk sax, ka fa gën a nangu luñ koy woowee yaay Baay Faalu kër gi. Léegi sayyidul xawmi xaadimuhum, sëñ yonent bi nee na sangu nit ñi mooy ki leen di liggéey, ki nangoo doon seenu mbindaan. Kër gi ki fi gën a sawar, gën fee oyof, nga xam ne loo ko teg mu tegoo ko. Baay Faal yi sas wu jeex sëñ bi tegal leen weneen, sas wu jeex ñu tegal leen weneen, te wuñ leen tegal ñu daaneel ko. Maanaam ñoom ba fi Cheikh Ibra jógee ba léegi, 1930 ba léegi, maanaam wenn sas boo yeggul ci ñoom.
Ndogu lii fan la jógee, sëñ?
Ci Cheikh Ibra la jógee, ci moom la tàmbalee.
Bernde ndogu yi di ko joxe.
Ci moom, ci maam Cheikh Ibrahima Fall la tàmbalee.
Mu ko daan jox sëñ Tuubaa.
Moom ci boppam moo ko daan togg di ko yët sëriñ bi. Ndogu yi dem na sax ba gànnaar.
Ci
Cheikh Ibra ci bërigo yi, kayit yi daana ci def ay ndawal, defar ko ba mu jekk, ñu di ko jël di ko yët sëriñ bi gànnaar. Moom mus sa am, mus sa bëgg dara. Lu mu am lu ne sëñ Tuubaa la ko jox, te seelul dara boppam. Waaye léegi boo nee sëñ Tuubaa koo ci teg?
Cheikh Ibra.
Lu ko may lu ni loolu liggéey. Daa xam ne sëñ Tuubaa la mu waxoon ne maanaam ba muy wax sarti murid yi di caa boole mahabbatu cheikh, bëgg sa sëriñ. Cheikh Ibra loolu la am rek, moom yem ci sëñ bi. Moom benn bët la am, sëñ bi la ko xool, benn xol la am, sëñ bi la ci bëgg, leneen lijjanteetu ko. Bu sëñ bi wootee bañ toog, bu sëñ bi wax du dégg li muy wax, day bàyyi ba génn daal dina mag ñi waaw moom lan la doon wax, ñu door koo leeral li sëñ bi doon wax, mu door a leer ci bopp. Mais bu xasee toog ak sëñ bi dootul dégg, dootul gis. Léegi nag Baye Fall da ngay gis koo xam ne ni artiste la, dafa nekk Gorée wala mu nekk Ngor wala mu nekk feneen di def affaire art. Ah, ñu ne xoolal Baye Fall yi ni ñuy mel. Déedéet, Baye Fall lu baaxul bokku ci, lu sellul bokku ci, lu setul bokku ci. Lii moo di Baye Fall, ndax moom maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam garam bu baax ak palmaan yi mu daan sol, ci ngay xam ne civilisation Baye Fall. Yoroon na chaise boo xam ne nii bu nit ñi masaan a ñëw, comme chaise yii la mel, day tourner. Chaise bi mi ngi ci kër, mi ngi njaareem, sëñ Cheikh Roqay bi moo ko féete woo. Mais da ngay gis day wëlbatiku wax ak kii téléphone yi, koo ko fi njëkk am amul. Da daan liggéey ba gànjool di bay ay tool di indil sëriñ bi. Kooku mën nga ko jàppe koo xam da nga naan xel mi laa dem wala nangam nangam. Donc vision la, waaye comportement la. Nit ñi nag ni ñuy doxee ak koo dajal ci mbedd mi mu yor kër la def long long nga daal di koy tuddee ci Baye Fall yi, loolu du Baye Fall, loolu mooy sew sew bi nag.
Macha Allah, loolooy sew sew bi. Sëñ Ami, wax ji leer na nañ nañ, ndax diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra buñ ciy wax fi la ñuy fanaan. Ndax Cheikh Ibra moom dafa bëggul woon, gisul woon, amul woon lu Serigne Touba te ne ci fixé ko. Serigne Am, question bi nag ci yow la jëm. Dama lay laaj sa diggante ak Serigne Touba.
Waaw, kooku moom dama ko bëgg. Sëñ Touba moom man seet naa ba xam ne dama ko bëgg man. Maanaam bu del si waatoon jamono nii, maam du ma yokk dara ci ni ma ko bëggee, du ma maam amul lenn lu ma ci remplir ndax sës naa ci. Su ñëwoon itam ne damaa bëggoon yéen ñi ma wis woon ngeen bàyyi, man du ma dem, man dama koy wéy di ko topp. Bu ñëwoon ne léegi maa woote woon yoon wi, bëgg naa yéen ñëpp ngeen dem leen, ku nekk yeewi naa la demal, man du ma dem. Bi ci desin mooy sama waajur yi ma jur, juddu naa fekk leen ñuy ay murit, waaye dama judduwuma gis leen ñuy murit rek may murit de. Dama jëfandikoo sama xel ba gis ne sëñ Tuubaa doy na ma, gisuma ku mel ni moom ma topp. Nga xam ne ñoom ñi ma jur buñ ko bàyyi woon tey du ma ko bàyyi. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom ñi nga xam ne ñoo ma jur tey jii suñ bàyyi woon sëñ Tuubaa tey fel ci yoonu lañ may bàyyi dem. Maa mën na maa ñàkkante ak ñoom ñu dem rek. Li tax nag sabab bii tax nag ma bëgg ko, loolu moom mënumaa duut sama baaraam ci ne la lii la, waaye man bëgg naa ko ñeewoon lépp lu mu doon sëñ bi laa cee xool. Maanaam lu ma gis loolu kewte ba ci ba Màkka su ma demee, su ma gisee dem naa fa ay yoon yoon, su ma gisee lu rafet sama xel ci sëñ bi rek lay dem. Maanaam lu ma gis rek man ci sëñ bi laa ciy jàngat. Bu ma gisee nit ku am ndam sax damay daal di commencer di ko analyser digganteem ak sëriñ bi. Man moom loolu yàlla dimbali na ma ko, maanaam sëñ Tuubaa moom yamalewu ma ko lu yàlla bind ko. Waaw.
Sëñ Amidou, ñu gis la ci plateau yi, gis la ci waxtaan ji ak xam-xam bu sell bi. Ndax mën nga ñu expliquer ci sa digganteeg moom, ci sa jaar-jaar ak moom ba tey fii nga yegg si?
Waaw, bu dee loolu moom damaa jàpp ne moom lu ma dimbalee la, ndax télévision du lu ma jàng. A B C D sax mënuma ko wax ba Z. Mokkalu ma ko. Mënuma ko wax ba Z comme ni ko nit ñi wax. Su ma demee Amérique damay adopté langue làkk ak ñëpp. Su ma demee Arabie Saoudite noonu. Su ma demee Europe, ma fu mu mën a dem làkk boobu noonu laa koy làkk. Waaye da ngay xam ne loolu ndimbalul Yàlla la. Musuma jàng, déw ma ci école, waxuma école bu ñuy jàngee, du CESTI, du formation. Waaye fu ma mën a toog nii képp wax ne ñoo ma orienté ne ma lii ak lii amul.
Te dangay làkk anglais te jàngoo ko.
Ah waaw, bu ma fa demee de moom la ba ma fay nekk ba ni ma fay jógee lépp maa koy defal sama bopp. Loolu ci loolu mbaaxu sëñ bi la. Musuma toog jàng fu ñuy jàng télévision wala nangam. Ndax soxna Daba, su ma jógee ci télé bi ba ñibbi si sama kër ba nelaw ba yeew, li may njëkk a tàmbalee xalaat mooy lan laay def loo xam ne ni su ma ko defee tey mu neex sëñ bi. Pas mu neex murid yi de, mu neex sëñ bi. Nit sax daf may woo sonal ma ci, woo naa la ba sonn jotuma la, ma ne gis nga de, mais damay bañ ñu def la star. Wala ñu def la koo xam ne nii ku yomba jot nga, wala koo xam ne daal, parce que ñoom nit ñi seenu njàpp ak seenu bàyyi da nga ko war a yemale. Ndax nit ñi boo leen bàyyee daañ la bàyyi, boo leen bàyyiwul daañ la bàyyi. Ndax lii tax ñu bëgg la, bu ñu demee ba gisatuñ ko ci yow dañ lay bàyyi. Léegi nag balaa boobu yow li ngay def na neex sëñ bi. Sëñ bi nag moom bu la xasee jàpp du la bàyyi. Moo tax man wutuma ci fan sa wutuma ci soppe, wutuma ci dara. Maanaam dama cee wut sëriñ bi. Nga xam ne moom laay sama digg ak moom. Su ma ñëwee, su may jàng xasaay sama biir, maa ngi xool xasida gi nan laa ko mën a leerale muy mbégteem sëriñ bi. Bu ci sëñ bi xasee ba jeex na, damay xëy suba toute la journée sama téléphone bii di sonné, du ma ko jël. Yenn saa yi vidéo itam nit ñi ñoo koy dagg yónnee la ko ne la xoolal lii nang, mais du ma ci sax rendre compte. Parce que tam mooy man bi ma koy def di waaj di dem, li may jàpp mooy am naa benn sikkar su may teg soo xam ne sikkar si ku ñuy wax Moussa Ndiaye, maa ngi koy ziare bu baax, moo ko sikkar. Su ma ko tegee fii départ sama kër, balaa ma yegg ci télé ba dinaa yegg ci xaal boo xam ne su ma yeggee lu ma bëgg wax damay facilité. Maanaam tey su doon café wala lu ñuy laal loo xam da nga naan moom lay laal ngir dorege wu, maanaam sikkar soosoo ma koy def.
Lan moo tax?
Su ma yeggee ndax dafa Waaw, daf may yéegal daal.
Lan ngay yëg ci sikkar si?
Waaw, daf may yéegal. Wala xasida sëñ Ousseynou Fall wala yu mel noonu. Su ma koy teg rek moom daal di plafonné moom. Su ma yeggee moom affaire bi day mel ni lu taxaw sama kanam. Te itam nag su ma ñaanee bañ tëj plateau ba mu ñibbisi sama yoon nekkatul ci dara. Maanaam duutuma xalaat sax lu jëm ci plateau bi, sëñ bi rek.
Ndax boo seetaanee jëwriñ Gana ci ay waxam, dañu sëñ bi daf maa fekk ci ay tar-tar, daf maa fekk ci ay kii. Moo tax te koo gis rek mu dëppook sëñ bi, kon say waxtaan, say conférence, say plateau, nit ñi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax ma ne la lan nga ñu mën a nettal ci sa digganteeg sëñ bi, loo xam ne yow war na la nga gis ko ci baatin, sëñ Amidou?
Dama koy dund de, moom dama koy dund. Maanaam sëñ bi moom lay dund moom. Maanaam am naa xarit boo xam dama ko sonal jiili laam, damay jékki-jékki woo ko uniquement pour ñuy wax ci sëriñ bi. Nga xam ne du plateau bi rek su ma ci paree. Bu dee ci wàllu jaar-jaar ak yooyu moom, xam naa ne moom daf, ndax man ba may ndaw ba léegi damaa mës a bëgg, dama daan dem jumaa ja. Mag ñi daan def ay xaddis nii ak di def yenn conférence yi ci li war jumaa ja ak yooyu. Ba mu bamba mos xam ji moo am, nga xam ne dama daan ñëw toog di leen déglu. Dama leen daan déglu, nga xam ne dama daan ñibbi daara ji ñu di ma dóor. Tellement que damaa war a jàngi, jàngiwu ma, ma dem di leen seetaan. Maanaam bu kii takkee rajoom wax ba jeexal, keneen ki damay dem ci moom toogaat di déglu. Mag ñu ma mës a dégg ñuy wax ci sëñ bi, damay ñëw toog di déglu ñuy wax. Daf ma, maanaam dama koo màggaale. Léegi nag damay traversé ay circonstances yoo xam ni loolu moom damay xam ne lii sëriñ bee ma ci dimbali. Loolu moom xam naa bu wér ne ba may njëkk dem Makka, sëñ Abdou Samad mu sëriñ Chouaïbou, bu maa ngi koy ñaanal bu baax Yàlla guddal fanam. Daf ne ma damaa bëgg nga dem Makka, nga nangul ma ko ngir sëriñ bi, te boo demee nga demal sëñ Tuubaa. Maanaam bi ma ne cëpp Makka nag damaa jooy. Ndax li ma indil jël mooy damaa yàgg wax naan su ma demee Makka de li may njëkk a wax mooy yonent bi sëñ Tuubaa nuyu na la. Ndax dama daan ñeewante sëñ bi ni mu bëggee woon a dem Makka te mënut a dem. Baat boobu rek laa def ba ci sama umra bu mujj bii rek bi ma ko wax ak bi may dem ci xaal teyu ma ko. Xam ne man baat boobu rek laa daan wax ne su ma demee naa ne yonent bi sëñ Tuubaa nuyu na la. Yenn saa yi ma ñëw ne ko am nga xarit boo xam ne de ni mu la bëgg xam naa ne yaa ma ko gën a xam, waaye moom bëgg la. Bi ma at mi ma njëkkee dem nag ba jàpp ci ba at moomu mag gànn sëñ Gànna Mesere bi ñoo àndoon. Nga xam ne daanaka hôtel bi, chambre yi fi ñu nekk yëpp dañuy jooy rek ba keroog ñuy ñibbisi. Mujj na sax dem na ba yàgg ñu ne buñ fi tuddati sëñ bi léegi, nañuy lépp wala ñuy waxtaan ci àddina, mais sëñ bi buñ ko fi tuddati. Loolu bis biñ nee duñ ko fi tuddati nag, am na guddi goo xam dañ ne tey moom dañuy lépp fi ñu toog rek Sëñ Modou Kara woo ma téléphone, maa ngi koy ñaanal baax, Yàlla defal ko wér.
Amiin, amiin.
Ne ma damaa bëgg nga dem ca Kaaba ga, nga jàngal ma xasida ak Mawaahibu ak Muxaddimaat ak Jëzbu, bu ci nekk nag dama lay fay.
Ndeysaan.
Ma ne gànna, ah sëñ bi de woote ne nangam nangam. Mu ne ma sëñ bi ci boppam, sëñ Tuubaa ci boppam moo ko yabal pour nañu buñ génn fi ñu ne ñu daanoo te jël maanaam noonu lañ koy dundee. Bu dee ci wàllu dox nag, traversé gis lu jafe loo xam da lay leer ne lii du yow, sëñ Tuubaa fekk si la ci yooyu moom mënu ma ko wax ci télé. Yooyu moom yim ma ci traversé dafa bari. Mën naa la ci wax benn rek, mooy des fois damay toog seet ne yow tawféex ji nga am, am na fonctionnaire boo xam ne amu ko, am na intellectuel boo xam ne amu ko, at yi nga am ñoo la koy ëppale. Soxna Daba, da ngay gis des fois nit toog fii ci buntu kër gi di la xaar nga wàcc ñëw. Jamonoy Covid bi daf ma fi mës a dal, damaa mës a booba dañuy def couvre-feu, ñuy def émission parce que ba ay 2 heures du matin. Ma jógee émission bi ñëw fekk genn góor gu mag toog fii ci buntu kër gi dama xaar, te booba dañuy def couvre-feu, maanaam nit ñi bu 20 heures jotee duñ génn. Bi ma ñëwee gaare sama moto, ma ni waaw, mu waaxu ñëw nuyu ma, ma taxaw, mu daal ñëw nuyu ma, ma nuyu ko, mu ne ma yow yaa ma taxaw fii di la xaar, dama laa laajte, sama doom yi ne ma yow soriwoo ci koñ bi, man leen yóbbu leen ba ca buntu kër ga, 200 yi dong laa am, dama la ko bëggoon a jox te dem, 200 yi nag laa am, dama la ko bëggoon a jox dem ñibbi ngir sëñ Tuubaa, dama noonu duma ko fanaanoo. Daan ne ma bismillah ñaanal. Loola guddi googu keroog moom maanaam ci àllaa fanaan ba bët set, damaa xam ne kii bu dul woon sëñ Tuubaa ak âge bi mu toll, man tollu ma benn âge bu war a mën a tax ma di ko xaarloo ci kër ci risque yooyu ak heure boobu ak temps boobu ak jamono jooju. Loolu sëñ Tuubaa moo koy def. Dem naa New York, di dox ci 116 bi nii, benn waay bu jóge woon Brésil daw ñëw gàttandu ma, nuyu ma, daal di yëkkati $20, ne ma $20 yi laa am, joxal ma Ablaye Diop Bichri $10 yi, jël $10 yi, daal ne ma su ma la ko joxee du ma añ. Ne ma bàyyi bi may ne Brésil dama daan wax ne Yàlla na ma Yàlla dimbali ba ma jàkkaarloog yow jox la àddee Sëñ Tuubaa. Comme fii la nu Yàlla dajale, man maa ngi fi door a ñëw, defaguma fi une semaine, $20 yi laa am. Ma ne ko léegi $20 yi dimbali ma, man samay 10 may naa la ko, léegi 10 Ablaye Diop nag mën naa ko yóbbaale. Mu ne ma barke Cheikh Ahmadou Bamba bu ma ko neree jël Yàlla naa xaaj yoon bi. Ne ma damay dox nit ñi bi bronze laa nekk, mais damay dox ñibbi. Waa ji gisaatuma ko. Yàlla dogal sama yoonu mujj bi ma dem fi ma taxaw ci arrêt bi di jël bus pour dem ci aéroport bi, mu nekk ci vitre di ma gis, mu génn. Booba sax dafa doon xaw a wis wisal, mu génn ñëw ne ma xàmmee nga ma? Ma ne ko déedéet, xàmmewu ma la de, ndax xëy na gën naa jël poids, xàmmeetuma ko. Mu ne ma man nga dajaloon bi may door a ñëw fii. Ma ne ko wax nga dëgg, ñu nuyoo noonu. Mun ma fii ñoo ma embauché, fi laay liggéey. Daal di may wax salaire am, wax ma la muy am, wax ma tawféex ji ko Sëñ Tuubaa, te loolu moins de 2 ans la. Mu wax ma yu bare bari yu mu am foofu, yu loolu it yóbbu noonu yooyu moom yi ma ci am du jeex. Dugg naa sax avion, toog ba takk sama ceinture, hôtesse yi amuñu droit ber kenn, mais waa ji dafa ñëw ba tolloog man, daal li may nuyu, ne ma li ñuy def sax ñun amuñu ci droit, ne ma waaye lépp loo soxla ci vol bi ba keroog ngay wàcc nag ma ko wax, te Sëñ Tuubaa tax. Daal di dem. Jëlee naa vol New York jëm Detroit, vol bi bàyyi ma fa, ma ñëw ci comptoir bi, barke Cheikh Ahmadou Bamba, ne leen damay dem. Ñu ne ma yow yaa tardé vol bi, kon yow ñun waruñ. Ma ne leen ak lu mën a xew man damay dem. Ñu xool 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 billet, ne ma da ngay fay $200. Ma ne leen du ma fay dërëm, damay dem. Man daal damaa taxaw ci damay dem rek. Jekki-jekki waa ji daal di ñëw ne ma jox ma sa passeport, ma jox ko, mu génne benn billet, ne ma am billet bi ngay dem, léegi da ngay def nii nga dem def say formalité. Ndekete billet bi ma jox, moins de 25 minutes vol bi day dem, te gate yi, maanaam porte yi ma war a jaar ngir dem ci kii bi dafa gudd, ndax aéroport JFK dafa rëy, am ab àddina la rek. Ma xam ne bala maa jóge fi ba yegg, waxuma la 25 minutes, mais dana ma 30 minutes. Waa ji def ma yëg yëfi kii. Man xaw ma ci dara. Ma daal di tourné dajeeg benn américain, ma laaj ko ne ko man damay laajte gate bi ban porte laa war a demee. Mu xool ko ne ma noo yow sa vol bi daanaka géey daa ne ma noo jëlal nii rek, jëlal nii nga jaar da ngay gaaw. Ma dajalaat beneen américain bu jigéen, ma daal di koy jox billet bi, ne ko laajaat ko ko, mu xool ko, daal di may làkk ci anglais, ne ma yow lii sa heure jot na, daa ne ma kaay. Ma topp ci ginnaawam, mu yor carte, fu ñu dem mu teggil ma, di ma guider, di ma jàppale, di ma jàpp ba ma egsi ci gate bi. Ma ne ko thank you, commencé di wax, mu ne ma sëñ Touba amul morom, barki Cheikh Ahmadou Bamba, billaahi wallahi taala.
Américain bi wax la loolu.
Ne ma sëñ Touba amul morom, daal ne wariñ dem. Man fi ma toog ci kii bi avant vol bi dekk, man maa ngi jooy. Man fi ma toog Barke Cheikh Ahmadou.
Loolu yëpp di ay kéemaan.
Te booba dama war a jóge foofu ngir dem di toroy benn programme.
Ndeysaan.
Loolu yooyu moom lim ma ci def moom du jeex.
Sëriñ Amidou, waxtaan wi suñ ko dee topp du jeex.
Jërëjëf.
Xanaa ngi tëjal ñu ko rek. Comme que nangu woo xuus. Sa digganteeg Sëriñ Saliou rek foofu moom nañ koy tëjee.
Kooku moo ma dimbali. Kooku daf maa dimbali. Kooku daf maa dimbali te kooku sëñ Saliou moom. Waxuma man rek. Damay wax sama xarit, sama mbokk donga yi, da leen wax ni ñi sëñ Saliou defar te gisuñu ko moo ëpp ñim defar mu gis leen. Am na ñoo xam ci gént la leen fekk, am ñoo xam ne géntuñu ko sax, dañ koo gis nii par photo rek. Am mbëggeel gi am ci moom. Ndax sëñ Saliou léppam daa Yàlla. Maanaam fii ba wal bëf tamit di taxaw nag. Koo gis ñu naan la am na dara ci àddina wala am na dara ci Yàlla, jàppal ne am na relation ak sëñ Saliou ba keroog nga koy xam. Ndax moom loolu la li Yàlla li sëñ Tuubaa bëggoon ci Alxuraan, sëñ Saliou moo ko mottali. Waaw, sëñ Saliou moom kooku dama koo dund. Yenn saa yi nga gis nit ñi nag di ci nettali, am na ci yoo xam ne mënuma koo wax, xajul sax ci émission bi, waaye yenn saa yi da ngay gis nit di nettali yoo xam ne ni yow ay ree la. Maa ngi la koy wax léegi. Bi ñuy nekk ci daara ji, bu tabaski jotee wala korité, amul tailleur buy ñëw di ñu nattal ay kii ak yooyu. Dañuy ñëw lu tolloog li mu dong yi sotti ci benn baas. Ku ñëw da ngay natt rek sol, ku ñëw da ngay natt rek sol, bi la jot nga dem. Amul tamit fóot yére, bu tilimee da ngay sànni dem ca magasin ba Seex jox la nga solaat dem sol.
Ndeysaan.
Mbàjj yi ñuy def courant nga xam da ngay branché ci kii mbàjj bi def air jóg, ñun ñoo ko njëkk am te booba ay donga lañ.
Ndeysaan.
Nga xam ne moom jàpp na ne lépp lu baax ak lépp lu nit war a am ngir nekk ci jàmm rek, ñun ñoo ko war a am. Te terewul bu ñëwee yére bi muy sol fu ne da ngay gis mu taas diwlin wala mu ni, ndax buy dox ñëpp ay jàpp na ci yére yi. Te dañ koy taqal, waaye amul loolu. Këram itam lu mu recevoir bu timis xasee jot, ku fi dëkkul da ngay ñibbi. Dongo yi képp, du doomam, du sëtam, du jarbaatam, du kenn ku yewwoo ci kër gi, ñëpp ay ñibbi ba mu des Modou Gueye, Moussa Samb. Moussa Samb ak ñoom Lat Gueye, xëy na ñoom ñoo daan toppatoo garab yeeg wala bu soxlaa café wala bu fa gan nekkee. Waaye ña fay nekkandoo ñëpp ay donga lay doon. Loolu dund nañ ko ci ñu digg ak sëriñ bi.
Jëwrin Serigne Diop, macha Allah, Serigne Saliou moom spécial lay doon.
Spécial.
Beneen émission xam naa boobaa dama lay fekk Masalik wala nga fekk ma Sénégal set.
Noo ko bëggee rek.
Ñu waxtaan ci Serigne Saliou.
Noo ko bëggee.
Macha Allah, mu mel ni waxtu wi nag daf ñoo dab.
Macha Allah.
Ndax macha Allah waxtaan wi neex na lool. Te taw féexe na. Ndax yow di bokk ak yow émission daf may neex lool ci sama xol bi. Ndax macha Allah kaddu yi day leer, wax ji day leer. Kon Yàlla na la Yàlla kattanal, wéral la ci barke Cheikhul Khadim. Ndax Serigne Amidou Diop àdduna bépp ko bëgg. Boo demee ci bitim réew sax ñoo ko gën a bëggati. Kon yow amuñu sa fay. Di la bàyyi rek nga daal di tàggatoo mbokk internet Sénégal 7 yi lay seetaan, te nga ñaanal ñu suñu DG Alaaji Pape Ngagne Ndiaye mu baax mi ak madame Ndiaye. Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex ak équipe bi nga xamante ne àndoon na ak ñoom, muy Amidou ak Fallou ak sama rak Kiné Ndiaye, monsieur Abdou Karim. Ñu daal di lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokk internet ak sama doom ju góor jee nga xamante ni macha Allah moom moo ñu defaral ndogu, sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye di ko ñaanal moom it gudd fan gu ànd ak wér. Ñu daal di lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokk
Jërëjëf soxna Daba, xanaa ñaan rek mbokk yi ñu gën a jàpp ci émission bi. Ndax yow da ngaa bokk ci yoon wi, di liggéeyal sëñ Saliou itam. Liggéey boo xam ne nii ñëpp xam nañu ko. Kuy liggéeyal Yàlla nag ci lu baax, ñëpp ko war a jàppale. Maanaam émission bi ñëpp ci war a ñëw. Ñëpp, képp koo soxla rek daa war a ñëw, ndax jubluwoo ci lu dul liggéeyal ci sëriñ bi. Ndax borom télé bi léppam sëñ bi la. Moom sëñ bi la bëgg. Muy Pam Ngagne, yàlla na ko Yàlla gën a gàttanal te dooleel ko. Te loolu bàyyiwul ba jamono dab ko mu def ko. Da koo tàmbali dund ko ba nii may wax ak yow, moom ba fa bokk ci murid yi plafonné yi foofu la ne. Kon nag émission bi maa ngi ñaan bokk yëpp jàpp ci. Ci yaatal gi ba ci sponsor yi. Ñëpp mbokki taalibe yi nga xam ne nii xëy na xamante nañu wala xamante wuñu, te ñu am dara lu mën a jàll ci émission bi, ñu jàllale ko ci.
Macha Allah.
Ñi nga xam itam dañuy yëngu ci yoon wi, tey wax ñu di leen déglu, koo ci fëgg rek mu yaatalal la, ngir xam ne defoo ko lu dul ngir liggéeyal sëriñ bi. Yàlla itam yokk bërëb bi ba ngay def entretien yi à l'international, foo bëgg a dem nga dem mën faa dem defee ko fa, ndax loolu daa bokk ci li yaatal liggéey bi. Maa ngi koy jox sax xalaat sëñ Pape Ngagne. Lii bëgg naa nga def ko. Def ko États-Unis, def ko France. Parce que murit yi ne foofu nañuy dundee sëriñ bi.
Macha Allah.
Boo leen fa fekkee Ba ci Arabie Saoudite gi nga xam ne bu yàggul rek ak murit da boo ko fa daan dund dañ naan dafa xaraam. Maa ngi ñaan loolu mu xalaat ko boole ko ci. Ngay dem fekk taalibe yi foofu. Ku ci nekk dana la wax nam wàcce Europe. Da ngay gis ko xam danaan la bi may wàcc fii taxaw ci gaar bi, maanaam bi mu fayee ba wàcc aéroport bi deseetul 1 euro. Waaye sëñ Tuubaa ko fay fekk ak ndimbalam. Yooyu nag day doon ay mbir yoo xam ne soo demee di ko defi di nga gën a découvrir ne sëriñ bi, ndax da ngay jàpp ne bala nga ko dund daal ba ci Gabon ñi ngi waajal seen caravane bi, nañ la fexe nga dem def découverte yooyu, parce que loolu lu am solo la. Yooyu maa ngi koy wax sëñ Pam Ngañ mu bàyyi ci xel bu baax a baax. Lu mu ci doonee ñu xool ci jàppalante ba mën a def li nga xam ne mooy rapprochement bi.
Macha Allah.
Ak jëwriñ yi foofu mu nekk lu am solo. Bisu xasaayid yi ñu ngi waajal benn bisu xasaayid day fële ca Atlanta. Dafay jaadu parce que da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy jóge ci yeneen état yi ñëw. Loolu lu am solo la ngeen assister ko. Te da ngeen ci mën a am ay kii yu am solo.
Loolu moom xam naa ne DG bu ko déggee dina ci def lu am solo.
Incha Allah, ak madame Ndiaye sax.
Ak madame Ndiaye.
Waaw, ne leen daal moom
ndax bëgg-bëggu DG mooy bëgg-bëggu madame Ndiaye.
Dëgg la.
Macha Allah, moom Serigne Touba rek ko ñor.
Dëgg la, dëgg la.
Ak xasida yi. Ak Serigne Saliou Mbacké.
Waaw, waaye nag nañ ko jox soxna Daba mu def.
Incha Allah.
Ak sëñ Amidou ak sëñ Fallou ñii daal.
Ah, loolu moom Macha Allah, te bu boobaa sax, te bu boobaa lépp sa loxo lañ koy teg nga gérer.
ngeen dem def. Loolu moom bu ñu yeggee Rapprochement bi du doon jafe-jafe.
Incha Allah.
Soxna kii tamit
Kiné mu sëñ Abdou Karim.
Mu sëñ Abdou Karim, ndeysaan, ñu koy nuyu baax di ko ziar moom.
Waaw.
Gërëm ñi doon seetaan ñëpp, ñaanal la Yàlla, nuyuwaale soxna Penda.
Soxna ku baax.
Sunu jigéen bu Yàlla na Yàlla sàmm ko.
ku baax a baax a baax. Ku baax, borom trophée bi.
Waaw, mu Penda Badji.
Penda Badji.
Maa ngi koy nuyu di ko ziare.
Ñu ngi koy ziar.
Ak sëñ Madiaw ak ñoom ñëpp rek.
Ñoom Madiaw, meilleur journaliste de l'année mooy Penda Badji. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar. Lii lañ leen indiloon tey nag, may profité waale di nuyu soxna Maam Jaara Bichri bu Tala Mbay, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, waaye di ko ñaanal Serigne Talla Mbay borom këram boobu, Yàlla leen Yàlla jubboole. Xam naa ne ña ngay waaj la 5 incha Allah ci seen tuut tànk boobu ñu bëgg a màggal. Waaye nag di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi doon bàyyi xel émission bi li nga xamante ni moom la ñu ñëw fii tey seet si Serigne Hamidou, mu yombalal ñu ko nag. Ma koy sant di ko gërëm ndax aw ma ci benn jafe-jafe. Bi ma ko woowee rek daal di ko koy xamal ci la ma ni macha Allah noo ko bëggee noonu laa koy defee. Kon Serigne Hamidou aw ma sa fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay. Borom Touba mi nga xam ne moom rek nga bëgg di ko noyyee, Yàlla na sax dàkk ci sa kaw ba lépp loo mébét ci yoon wi ak ci waxtaan wi mu yombalal la ko. Yàlla wéral baat bi, kàttanal la, dëgëral la, nga dund nag 100 at yu tàmbali tey ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu xel comme benn bu baax. Lii lañ leen indiloon tey, beneen émission ak beneen invité ci koor gi, nii rek lañ koy defee saa su nekk. Di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal équipe bi nga xam ne àndoon naak ñoom encore une fois, muy Amidou ak Serigne Fallou. Maa ngi leen di bégge bu baax, jërë ngeen jëf. Beneen émission ak beneen invité.